Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimmu salihat wa bi rahmatihi tatanazzalu alxayrat walbarakat wa bi tawfiqihi tataxaqaqu almaqasidu walgaayat. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyi rahma saaxibi almucjizati albahirat wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi alxasrati wannajaat. Ya ayuha alladina amanu ittaqu llaha xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di ziar ci bisu àjjuma bu tedd bi nga xam ne dafa tombeek 12 fan ci weeru gàmmu, mboole ñaari ngëneel: ngëneelu bisu àjjuma, waaye ngëneelu fajar gi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la gane àdduna, muy bis bu tedd. Kon lépp loo xamante ni jaamu nañ ko ci Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla nangu. Waaye lépp lu doon ay xéewal yuy wàcc, Yàlla bu ñu ump, Yàlla nañ ci bokk. Yàlla na nekk suñ jot ca safara, ñu jaar ca dugg aljana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, Yàlla daf ñu wax ne moom yërmande la ci mbooleem mbindeef yépp. Wax na it ne yërmande la ci mbooleem jullit yi. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Maanaam yërmande la boo xam ne nii pour ñëpp a ko tax a jóg, du jullit ñi rek yem ci, waaye yërmande ñëpp la. Waaye yemut ca mu nekk yërmande jullit ñi rek, bil muminina raufun rahim. Kon yërmande jullit ñi la, yërmande mbindeef yépp la. Waaye Yàlla daf ñoo waxoon ci Alxuraan ne sama yërmande ca muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saa yoo xamante ne egsi na te jot na, war ngeen di ci wane seenu contentement, maanaam seenu mbégte. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafraxu huwa xayrun mimma yajmaun. Maanaam loolu moo mat a bégg, maanaam manifester ci sa bégte. Loolu mooy li nga xam ne lu am fay la. Joxe ci ñam, jàng ci ay salaatu ala nabi, loolu mooy li nga xam ne nii lu mat a bàyyi xel la. Waaye yemu ca, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax nañu ba tey ne xéewal la, ni'ma la. Laqad manna Allahu ala almuminina iz baasa fihim rasula. Yàlla xéewal na jullit ñi bim leen yebalee koo xam ne nii ab yonent la, rasulan min anfusihim. Am ci riwaaya yoo xam ne nii sax day jàng, wala ci xiraa yoo xam ne day jàng min anfasihim, ay min alaahum nasaba, bokk na ñi gën a tedd ci yéen. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, depuis ca Aadama ba ni muy gane àdduna, baayam ju nekk, maamam ju ne, buñ bokkee ñoo xam ne ndey ak baay la, ka ca gën lay tànn mu nekk maamam ba ca Aadama. Kon moo tax day xiraa boobu moom itam day nekk xiraa bu tegu yoon, muy min anfasihim, comme ni mu nekkee min anfusihim, ci seen bak, ci ñi nga xam ne ay nit lañ, mu jële ko ci yéen. Yatlu alayhim ayatihi, mu leen di jàngal Alquranul Karim, waaye yamu ci, wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma, di leen defar. Ku xool sa bopp xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fam jaar ak saxaaba yi, fam leen jëlee, fam leen yóbbu, nga xam ne defar na leen ca ku topp ci ñoom it da ngay daal di defar. Moo tax yuzakkihim wa yuallimul kitaaba wal xikma. Omar ibn al-Xattaab day, fi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jële mooy defar gato, mu defar ci xërëm, def ko ci poosam, fas yéene woon koo jaamu. Ab xiif di ko dab, mu koy lekk ba xërëm bi mujj nekk ci biiram. Foofu la newoon. Dem na ba suy dem Xajarul Aswad di ko fóon, danaan ko: su ma gisul woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di la fóon, du ma la fóon, ndax lim ko doon nuru xeer, di ko nuru lu mel ni xërëm. Gis nga kon fam jóge ak fam ko yóbbu. Kon di leen daan jële fu suufee, waaye yóbbu leen fu sore sore sore.
Ba tey moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lumière la, maanaam ku ko topp rek da ngay daal di jub. Yaa ayyuhan nabi inna arsalnaaka mubashiran shahidan mubashira wa daa'iyan ila llahi wa sirajan munira. Nga nekk benn làmp boo xam ne nii képp ku la topp rek da ngeen koy daal di gindi ba mu dem ci njub, moom sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ay jagleel yoo xam ne nii moom rek moo ko am, kenn fekk ko ca. Ndax Yàlla subhanahu wa taala nee na man maay kiy joxe, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kiy séddale. Comme ni mu ko waxee, allahu huwal mu innama ana alxaasimu wallahu huwal mu'ti. Yàlla mooy kiy joxe, comme ni mu ko waxee ci xadis, waaye man maay kiy séddale. Maanaam lépp loo xam ne ni mi ngi jóge ci Yàlla ci ngëneel day jaar ci man, doo koy ñëw ci mbindeef yi. Kon mu nekk koo xamante ni ku ñamadiwut ak kenn la. Muusa alayhi salaam daf ne Yàlla wa ajiltu ilayka rabbi li tarda, dama gaaw bàyyi li ma doon def lépp yow Yàlla pour nga mën maa gërëm. Yàlla nag moom waxal boppam yenent bi wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Kee mooy wut si Yàlla, waaye kee Yàlla ñëw si moom. Mu wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Muusa alayhi salaam ba tey ne ko wali tusnaa ala ayni, dinaa la surveiller ak sama bët. Waaye yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko sama bët yépp laa lay surveiller, wa innaka bi ayunina, suma bët yépp laa lay surveiller. Kon nga xam ne kon ku am ay ngëneel la moom sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla yamu ca, dafa daal di jël xelam mu sellal ba liy dal nit ñi du ko dal. Mu ne ko wa ma saaxibukum bi majnun, seen waa ji du ngaaka de. Waaye yamu ca, mu sellal bëtam ba lu bon du ca tegu, ma zaagal basaru wa ma taxa. Waaye yamu ca, mu sellal làmmino ba lu ñaaw du ca génn, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Waaye yamu ca nag, mu boole l'ensemble yaram yépp ne kii daal amul morom, wa innaka la ala xuluqin azim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li lakum wa li saa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, yonent Yàlla boobu mooy yonent Yàlla bi gën a tedd ci yonent yi, ba kenn melul ne moom. Mooy ki nga xam ne ni bi mu ganee àdduna, àdduna bi dafa daal di leer nañ, ba nga xamante ne nii ku ci nekk da nga doon gis sa moroom ndax leeraay bu ëpp. Mooy yonent Yàlla bi nga xamante ne nii bi mu nekkee ndaw moyut Yàlla benn yoon. Benn bis moroomam yi ca Màkka dañ doon defe liñ naan taaxuraan ba daw bëgg caa jëm, moom fi saasa am lu ko ëf li mu koy ëf, mu daal di nelaw. Bi mu xëyee suba yeewu fekk na naaju tàng na, mu daaj ana taaxuraan nga fu mujjee, ñu ne ko loolu weesu na, démb la woon. Kon nga gis ne Yàlla subhanahu wa taala da ko aaroon. Am na bis xale yi Màkka yi di jël ay xeer di ko ëmb ci seeni yére, am fuñ ko doon yóbbu. Moom mu bëgg a def ni xale yi def, daal di jël yére yi ëmb ci xeer yi, daal di def nii, jumbax bi la ci suuf di commencé di feeñ. Am ci saasa genn kàddu gu kawe daan ne ko jëru warul ci yow say awra di feeñ rek, mu daal di bàyyi gaaw. Nga xam ne kon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kun préparé la woon. Li wane dañ koo préparé, bi muy am 4 at jàpp 5, mu nekk ca kër Abu Kabsh, nga xam ne moo ko yóbbu woon, moo Xalima Saadiya, pour di ko nàmpal. Foofa noonu lu yéeme da ko faa dal. Li Imam Ghazali di wax nee na nit ku nekk su juddoo, li ñaan xaabiliya, maanaam possibilité muy def bàkkaar day ne ci moom, maanaam xol bi possibilité mu nekk ba mu def bàkkaar da ci day ne ci moom. Maanaam su ma ko misaal rek, Day doon peinture boo xamante ne nii wala tabla boo xamante ne nii boo ci bindee dana bind, boo bindul nag dara taxaw moom, boo bindul moom binduwut, waaye boo ci bindee rek day daal taxaw. Yéen sallallahu alayhi wasallam nag, Yàlla li njabalal malaaka yi pour ñu dindi loolu la woon, maanaam boo bindee sax du bind, comme peinture yi ñi xam ne nii dañuy wax naan boo ci tegee sax daal doon bind du bind, noonu la ko yéen noonu la ko Yàlla subhanahu wa taala def. Moo tax mu ne bi mu demee di foo xale yi, mu ne biñ demee nga xam ne ni Abu Kabsh ñëw na jaaxle, daan ne sama mbokkum arab mi ma jox lu ko dal ba tiit ba ñëw jël si ko. Mu koy netti ne ko ataani rajulaani alayhima siyaabum biid, ñaari waaye ñu may ñëwal yoo xam ne ñu ngi sol yére yu weex. Fa atjaani, ñu tëddal ma, fa shaqa sadri, ñu xar sama xol bi, faltamasa fiihi shay'an, ñu ne di ci ràmb am mbir, waramaya buñ paree sànni ko, wa ma adri ma huwa, te lañ sànni man xaw ma ko. Ñoom ñu commencé jaaxle, xale bu ñuy xar xolam di ko kastewaat, après doo gis benn jeexital ci xarit. Ñu ne dañ koy delloo ji ca Madina, ca Màkka ba ci yaayam. Bi mu demee yaayam ne leen man de daanaa gis bi ma ko amee, bi ma ko ëmbee lu yéeme lool, dem leen da ngeen teewaat ko. Fa lañ ko téye ba mu am 6 at. Kon mu nekkoon koo xamante ne nii ku mel ne kooku di Maysara nga xam ne moom la daan àndal di def commerce. Xadija ne ko xoolal ma ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na moom li mu ko yéeme mooy buy dox day am niir bu ko ker, lu ñaq mi tartar boo ko gënee jege am na benn xeetu parfum bu muy dégager. Man mujj gi nee na moom sax da ko doon mujj di yéem. Nee na moom waxaaleem day gaaw, njaayam day gaaw, bu tegee ay bagaasam balaa nit ñi jeexal moom fekk dana jeex, ndax moom loolu la wax: bu ngeen dee jaay fa samxan na yomb, waaye su ngeen dee jënd fa samxan na yomb. Loolu la waxee, moo tax noonu la daan doxale moom sallallahu alayhi wa sallam. Dem na ba Xadija xamal na boppam ne mooy kii, mooy kii muy seet. Ci la ko daal di jël boroom kër, fexe ba mu jël ko boroom kër. Kon moom sallallahu alayhi wa sallam ku mat la ci kamaal ak yépp ci ay sifaatam, maanaam ni jëmm ji rafete. Sëñ Tuubaa di ko nettali ci Jazbul Xulub, nga xam ne boo koy dégg da ngay kontaan. Noonu it la biir gi rafete. Kaana lahu shafafiya, dafa amoon li jafe mooy biiram ak bitteem nuroo yépp yam, ni bitti gi rafete noonu la biir gi rafete moom sallallahu alayhi wa sallam. Dañ koo rañaanal nañ ko jamono bi nga xamante ne ni dem na Taif ngir di leen woo ci lislaam. Bi mu leen woowee ñu boole ko ay dof ak i xale, ñu koy sànni ay xeer ba sax toj nañ bopp bi. Ci la dugg ci benn jardin di fa noppalu. Benn waay daal di ñëw gis ko mu sonn, mu dagg ci raisin yi di ko jox pour mu xéewlu. Mu gis bi muy jël avant muy lekk mu ne bismillahi rahmaani rahim. Waa ji daal ne ko ah, xam ne ko am diine la. Mu laaj waa ji ba waa ji ne ko man de Yunus ibnu Mata ñun mooy suñ delluwaay, ci moom lañuy dellu. Mu ne ko zalika axi, kooku day sama mbokk la, ndax sama mbokk bi yonent la. Foofu lu ko malaaka yi ñëwal ne ko bu la neexee ñaari xur yi ma toppale ko ci ñoom, su ko defee kenn du fa daal di génn. Te pourtant yonent yi bu ñu daan agsi foofu dañ naan rabbi wa la tazar ala minal kaafir la rabbi la tazar ala ardi minal kaafirina dayyaara. Dañ daan ñaan ne ah suñ borom bu fi bàyyi kenn. Mais moom foofu daf ne Yàlla day man maa ngi espérer même bu dul ñoom ëllëg seen ndigg yi am ñu cee judd ñoo xamante ni man rek la ñuy bëgg te man rek la ñuy topp te yow rek la ñuy jaam. Ci saasa Yàlla daal di dolliwaat beneen garaat ci garaat yi mu ko jox. Moo tax bi mu jógee foofu rek, xam nga boo dajee métti dañ lay loisir la, dañ lay defal lu mel ne loisir. Bi mu ñëwee ci la Isra wal Mi'raj daal di am ci saasa, Yàlla daal koy rañaanal nag, mu gis lu yéeme nag ci kaw asamaan. Waaye li gën a yéeme ci rañaan gi mooy mu xëy mi nga xam ne moom bokkoon ak néeg, nee na man li ma jaaxal mooy bi mu ne maa dem naa ñëw naa, tàngooru yaram bi ci lal bi dañagul. Maanaam tàngooru yaramam bi nga xam ne ni mi nga ne woon ci ku tëdd fenn sax da ngay am tàngooroo fa bàyyi. Nee na tàngooru bi nga xam ne nii moom la fa bàyyi woon jugagu fa. Mu ne ma dem naa fi baytul maqdis ba ñëw, waaye def naa fi Isra wal Mi'raj. Nga xam ne borom xam-xam yi bu ñu koy misaal dañ naan dafa mel ne kaas bu daanu laataa ndox mi di versé wu dem na ba ñëw. Foofu moom li lenn rek moo fi mën a ne mooy ñu tuxal xel daal di indi gëm, parce que foofu moom xel dafaa jug. Moo tax Abu Bakrin bi ñëwee di ko wax ne ko tey moom mënoo dëggal sa waaj ndax li mu wax dafay yéeme. Mu ne leen bu fekkee moo ko wax Moom loolu lay xaar, na ko wax rek. Bu dee moo ko wax rek, kon dëgg la. Lan la ci teg? Bu fekkee daf ñuy jëlale ay xibaar yoo xam ne ni asamaan lañu koy indi, ne Yàlla ma indi ko indi, kon loolu mënut a jombati. Kon loolu la ci daal di teg, sallallahu alayhi wa sallam. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaba naar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa qumu ila salatikum yarhamkumullah.